Oui, yoon dafa war a def liggéeyam, ndax boo xoolee 3 années yi mujjee yu ñu passé fii Sénégal, métti woon na trop. Rey nañ ay booy, rey nañ suñu sœurs yi, suñu frères yi, suñu nijaay yi, tas nañ kër yi bëri. Wër na alxuraan. Loolu moom wallaahi demande nationale la war a doon. Loolu dafa war a, maanaam yoon dafa war a def liggéey, parce que loolu dafa yomb nga jàpp doomu jàmbur rey ko ci nii rek mel ni ginaar. Loolu dafa yomb. Billaahi, yoon dafa war a def liggéey, ndax xoolal ñu dee go ñun gënuñu leen. Billaahi, bien vrai que xeex nañ de ba Yàlla muccal suñu bakkan ba tey jii nii ñu ngi koy nettali, waaye ñooñ tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax, mais yoon tamit dafa war a def liggéeyam de, wallaahi.
Ousmane Sonko mës nga ko gis?
Ousmane Sonko gis naa ko nii mu romb, te dem naa këram benn yoon, mais jour boobu noonu awma accès pour ñu gisante. Jour boobu mu ngi nekk meeting intercoalition kii Yewwi Wallu. Jour boobu ñun dañoo demoon ci meeting bi. Après bu muy ñibbisi si lañ taal suñu moto yi ñëw dem ba kër kii pro. Léegi bu ñu demee nag, Mamor ku ma lay wax ne plomberie bi moo ma ne te bugg naa nga gis pro quoi. Mais jour boobu nag pro amuloon kii quoi, non amuloon kii sax, parce que nit ñi dañoo bëriwoon foofu de trop, yaa ma gën a xam. Après si la non loolu garaawul, ñun moom ñu ngi si terrain bi rek, Yàlla baax na, waaw.
Yàlla baax na. Alors ñu ngi ci sama dernière question, mooy dafa am koo xamante ni muy Azoura Fall, mu doon faral di téye drapeau Ousmane Sonko suy génn këram. Voilà, moom dañu ko arrêté woon. Bi ñu ko arrêté, malheureusement bi muy génn dafa génnaale ak beeke, parce que ay torture yu mu wax ni moom la dundoon. Mais dañu gis réaction am, ñenn ñi jàpp ni dañ ko war a yóbbu pour ñu faj ko, ñenn ñi jàpp ni non, parce que ni muy waxee saaga na fi Diomaye, mi ngi attaqué yenn patriotes yi. Loolu ñenn ñi jàpp am na ñu dund lu ko gën a metti. Yow boo doon conseiller Azoura wala comportement Azoura, naka nga ko gisee en tant que patriote?
Waaw, Azoura dafa war a xam ne ñun ñëpp ay patriotes lañ. Ñun bu muy métti Azoura ñun xam ñu ko. 2021 bu muy métti Azoura fan la nekkoon? Loolu ngeen ko war a laaj, moom fan la nekkoon. Te moom bu mu ñëwee ci mbir mi, moom drapeau la ñu gis muy téye di wax. Te boo xoolee waxam yooyu moo ko yóbbu kaso, moo ko yóbbu kaso de. Instant bi ñun ñëpp ay patriotes lañ, xàjj ak seen warul nekk suñu diggante. Dañoo war a jàppale ñu falu ñi, ñu mën a yeggali seen yéene si réew mi. Mais nekkul nga toog si internet bi di saaga, def lu la neex. Man mënoon naa ko def, mais loolu taluma ko. Maa ngi sama job, maa ngi sama liggéey, maa ngi xam nga maa ngi ci froid bi, donte damay taaba taaba, waaye musuma tàllal kenn loxo, parce que nit da ngay ñàkk jëriñu, xam yow yaay kan, mais bul topp ci internet bi di wax di wax ba xam nga.
Dafa mel, nga baal ma, dafa mel ni ñu bëri dañu Azoura dafa dem ba psychologiquement si xelam wala si communication, il pense que Ousmane Sonko fi mu toll nii wala projet bi fi mu toll wala Diomaye ni mu faloo, il pense que moom moo porté affaire yi. Te alors que wax nañ ko ko, waxati ko ko, am na boo yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñi yàq nañ seen i waajur, ñu bëri xeex nañ ci moom. Est-ce que parfois warul xalaat loolu au fait?
Loolu kay da ko war a xalaat sax, parce que boo xoolee nee naa la ji nga, mais kii mooy manifestation bu métti bi mooy 2022 bi je crois, mooy bu ñu naan pro du bokk juin bi bu métti bi. Moom bu bokkoon ci terrain bi dina xam ne ñun booy patriotes yi mooy loolu. Jour boobu nii lañ doon jëlee suñu morom yi di leen yóbbu ci dispensaires yi, ci hôpital yi ñuy rejeté. Billaay wallaay watala, benn booy bu ñu dóor bal pooj sama kanam, maa ko téye nii ak yeneen gars yi. Billaahi, ñu yóbbu ko ba dispensaire Grand Médine, gars yi nee nañ duñ jël malade yi. Noonu lañ ko dugal ci taxi, benn taxi bu ñëw nee na du ko jël, ñu sëfal taxi bi, ñu arrêté ko ci la taxi bi, si lañ ko dugal mu ànd ak yeneen ñaari grand, ñu yóbbu ko kii hôpital Mabdou. Grand boobu xaw ma nan lay mujjee ndax day ñàkk tànkam. Moo tax Azoura dundul dara ci mbir mi. Azoura dafa war a xam ne affaire bi nekkul wax, affaire bi ñun ñëpp dañoo war a toog ñu jàppale ñii, bañ a nekk fii ci internet bi di wax di naan maa def lii, maa def lii. Nit boo defee, defal ngir Yàlla tax, Yàlla xol rek lay fay. Mais nga def nga naan maa tax nii, maa tax lii, sa tiyaaba boobu sax Yàlla da koy effacé. Baaxul nga defal nit ki ba pare di wax, loolu baaxul.
Xeer bi ñaata kilo la? Xeer bi nga téewoon.
Xeer bi maa ngi gis gars yi di ma kaañoo, surtout 2021, ñi naan xaw ma mathématique lañ koy kii affaire yooyu. Non, ñun dañoo doon kii rek, dañoo doon Toj xeer yi.
Bi dafa diis kenn, man xeer bi attan na ko def.
Non, xeer bi waa diisul noonu de si man, diisul noonu si man. Waa, xam nga rek fu ma toll noonu te dama aaloon. Waaw, man su ma nekkee ci benn mbir nii, mooy loolu, sama yaram bu tàngee damay aalu de, mooy loolu. Waaw, noonu la fa dem.
Waxoo ma ñaata kilo la ba léegi.
Non, xeer bi nag xaw ma ñaata kilo la nag, dëgg Yàlla, billaay.
Mais lépp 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 jeex na. Tey boo amoon message booy lancé Sénégalais yi, ndax lu mu ci munti doon rek mooy Sénégal moom moo si gagné ak Sénégal moo taxoon nga jóg et que li nga bëggoon am na, mooy sa dëkk changement am fi, ñu ngi njort ni changement boobu mën na am. Donc boo amoon message booy lancé jeunes yi, Sénégalais yi, patriotes yi.
Waaw, jeunesse yi, patriotes yi, maa leen di ñaan ñoom ñu bañ a maanaam ñu bañ a focaliser toog benn place ci internet bi. Il faut que ñoom tamit ñu xaaw am tuuti jom quoi, ñu mën a jàppale gouvernement bu bees bi. Xam nga, liggéey ñàkk jëriñu, loolu dafa baax ci doomu aadama, liggéey ñàkk jëriñu. Waaw, parce que ñun ay jeunesse lañ, surtout Sénégal fii dafa bëri jeune. Waaw, te xam nga rek, ndaw boo nekkee ci ndaw jomoo dara sa dund bi, lu ne mën nga kaa am, bañ a yàqamti rek. Yàqamti moo baaxul ci doomu aadama. Waaw.
Am nga métier, am nga liggéey, métier bi ñu si wax tuuti, parce que xam nga patriote dañuy sot te sûrement bu émission bi duggee nit yi dañuy naan numéro am, dama ko bëgg a jàppale si cadre liggéeyam surtout. Donc lan, ban liggéey ngay def exactement pour nit yi xam?
Waaw, man sama liggéey bi, sama professionnalisme mooy kii froid, si wàllum climatisation, frigorifique ak ventilation, cuisinière, yooyu ñooy sama liggéey quoi. Waaw, boo xoolee man année 2024 bi laa am sama kii diplôme professionnel, parce que école Seydina Limamou Laye moom laa, foofu laa def sama formation, lycée technique fo Seydina Limamou Laye, foofu laa def sama formation quoi. Maa ngi nuyu sama madame bi au passage, madame Ndiaye. Sonaloon na ma trop, naan ma: "Matar, doo ñëw nga def cours?" Ma ne ko: "Non madame, c'est que man sama temps mayu ma def cours." Waaye jour examen bu mu ñëwee, def naa sama note bu baax, am naa sama kii, admis na. Après woo na ma, félicité ma: "Matar, am nga sa attestation bi génn, admis nga", affaire yooyu. Maa ngi koy nuyu de passage, madame Ndiaye, borom baax la tamit, billaay.
D'accord, donc xam naa dernier mot bi wala message bi ñuy lancer rek. Bon, comme que vu que am na métier, ku am métier yomb na jàppale. Képp koo bëgg a peut-être engagé peut-être si entreprise wala dara, donc mën nga ko oo si numéro téléphone bi nga xamante ni gars yi, je pense que ñu ngi ko doon gis Facebook. Su dee aussi am na beneen numéro boo xamante ni mën nañ la si oo si képp koo xamante ni soxla na liggéey si domaine bi nga nekk.
Waaw, sama numéro boobu noonu mooy gars yi bu ñuy posté noonu. Boo xoolee sama numéro boobu yàgg nag, moom laay liggéey quoi. Sama client yi bëri loolu lañ ma ci numéro boobu lañ ma xam. Mais am naa deuxième numéro tamit, waaw, boo xamante ne free la quoi, waaw.
Deuxième numéro mën nga ko wax.
Waaw, 76 727 06 82, 76 727 06 82, waaw. Waaw, ok, maa ngi leen di jaajëfal.